Kalayam mbit. Yeso yoso yamo nje kalayam mbit. Yeso yamo nje kalayam mbit. Yeso yoso dio yo nje.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di leen baalu àq bu baax a baax ci gëj gi def enregistrement vidéo. Te gis nañ ne ñu bari ñu ngi doon xaar ngir ñu yeggale histoire Buur Sine Salmon Faye. Tey nag dañoo ñëw ngir andil leen ni Salmon Faye faloo, maanaam ni mu def ba jot ci nguurug Siin. Xam ngeen ne buñ delloo ci ginnaaw tuuti ci fàttali rek, ñu ngi leen doon wax ne Salmon Faye gàddaayee na Siin dem fi nga xamante ni mooy Bawol. Loolu nag mi ngi am gannaaw bi ñu xaree xarek Logandéem bi ci atum 1859. Salmon Faye ci ndigali mbokkam ak ay doomi baayam ci la gàddaayee fii, démissionné ci poste bumi bi muy newoon, daal di dem fu ñuy wax Bawol. Ba mu fa demee it nekk na fa 1859 ba le 23 août 1871 mu daal di fay jógee nag ñibbisiwaat Siin, gannaaw bi nga xamee ne Buur Sine Coumba Ndoffène Famaak saay na. Te xam ngeen ne gannaaw buur bumi, loolu moom constitution noonu lay doxee, loi bi noonu lay doxee, réew mi noonu lay doxee. Bu fi buur nekkatul, bumi moo war a jël nguur gi. Kon Buur Sine Salmon Faye lim moom la doon jël si, te lu légal la ci moom. Bi nga xamee ne Salmon Faye nag bàyyikoo na fa ñuy wax Bawol dugg Siin, mu nga njëkk a jaar dëkk bu ñuy wax Njulbet. Ba mu fa jaaree waxtaan ak ku ñuy wax Wulasanu, ñu koy dakkantale Wulasanu Yàlla Njulbet, daal di jàll ci doomu baayam bu ñuy wax Lamondar Yaani Cike, dëkk Maqaj. Ba mu fa jógee daal di dem fu ñuy wax Sangaay. Ba mu jógee Sangaay nag la ñëw Ñaañaan. Ñaañaan nag fa la ñu fanaan, fa la ñu defee seen assemblée générale, fa la ñu defee seen conseil de guerre, fa la ñuy waxtaanee daal ni ñuy def ba mën a jot ci nguur gi. Guddi googu moom lañ doon waxtaanee dëkk bu ñuy wax Ñaañaan. Dégg nga ni dégg sax séeréer yi naan an maat ukkirin naa Ñaañaan mbin njaak maye saan fee rimee na mbino mbeñaan. Loolu woy la woo xamante nii dañ koy faral di ko immortaliser xew-xew boobu nga xam ne amoon na fa. Foofu tamit ay kilifa yu bari fekke woon nañ jotaay boobu ngir waajal lool. Ku ñuy wax Mbaat di boo seen fekkee na ko, ku ñuy wax Jeesiga fekkee na ko, ku ñuy wax Jéen Fay dëkk Poolek fekkee na ko, ku ñuy wax Sanu Fay dëkk Mbino Ndaar fekkee na ko. Ñi ñëpp fekkee nañu waxtaan boobu ak nas bi. Biñ ko nasee nag, bi bët setee nag la ñu xëy daa di takk seeni gawar, daa di ñëw ba dëkk bu ñuy wax Ndofane ñu daal di fay camper ngir respecter loi ak respecter constitution dëkk bi, parce que buur mënta fal boppam, jaraaf mooy fal buur. Bi ñu ñëwee foofu ci la ñuy yónnee ci jaraaf Mbaar di boo seen. Boobu Mbaar di boo seen moo fi ne, ñaari mbaar la nag, Mbaar di boo seen ak Mbaar Yande Njaay. Mbaar Yande Njaay moo nekkoon farba fa mag, Mbaar di boo seen moo nekkoon jaraaf. Ñu daal di yónnee ci moom. Bi ñu yónnee ci moom, mu renvoyé waat ndaw li ne ko neel Salmon Faye na ma xaar, danaa ko yónnee. Mu daal di yónnee ci waa kër seen jigéen yi nga xam ne ñu ngi nekkoon Jaxaaw, ñoom it di préparé wu. Mu ne leen xare xajul ci dëkk, da ngeen di génn Jaxaw seet feneen fu ngeen dem préparé fa seen xare. Waa kër seen jigéen yi ànd ak semu maag daal di génn Jaxaw dem Maru. Loolu aussi li ko andi mooy ñoom dañoo bëggoon na jot ci nguur gi pour Sine Semu Maag, te ni mu ci bëggoon a jote nag, dëgg Yàlla nekkul lu légal. Li tax ma ne nekkul lu légal mooy moom nekkul bumi. Papa nijaayam nag ku bokk ak yaayam ndey ak baay moo nekkoon Buur Siin. Salmon Faye nag néew fi woon. Xëy na ci occasion boobu la bëggoon a profité pour jël nguur gi. Li ko gënoon a yokk fi nag mooy dafa bëri woon ay doomi baay. Waa kër seen jikki dañoo bëri woon ay doomi baay, mën a xeex te dooni jàmbaar, te ñoom ñëpp nangu woon nañoo dee ngir Semu Maag nekk buur. Loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi buñ duggee ci xare yi. Bi nga xamee ne nag ñoom génn nañu Jaxaw dem Marut, ci la jaraaf yónnee waat Buur Sine Salmon Faye mu daal di ñëw Jaxaw. Waaye foofu am na leeral tuuti, am na leeral ci ne loo am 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 doole, respectel constitution, loo am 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 doole, respectel ki fi nga xamante ne nii moo yor loi te mu ne ci loxoom, muy jaraaf. Jaraaf Circonstance bi moo lay won ne la jaraaf ku ñu jox cër la, parce que moom non seulement Farba fa mag mi ngi fi, waaye Farba fa mag moo commandé Salmakoor yi, waaye dafa jël pouvoir am jox jaraaf, parce que buur amatul. Bu buur amatul, jaraaf mooy téye nguur gi ba gelawaar am mu delloowaat ko nguuram. Waaye moment bi may wax boobu lépp a ngi ci loxol jaraaf. Moo tax mu wax Buur Sine Salmon Faye ne ko xaaral, danaa la yónnee, donte bëri na doole, mais dafa xaar respecté consigne jaraaf. Buur Sine Salmon nag biñ ko nee génnal dafa génn. Ba loolu moo tax xare amul biir Jaxaw, ndax ñaari camp yooyu mënuñoo daje ci biir dëkk di fa xeex, kon dëkk bi moom dootul exister ti. Moo tax loolu respect consigne ak respecté loi moo tax loolu mën a am. Waaw, bi nga xamee ne Buur Sine Salmon Faye ñëw na nag, ñu daal di ko introniser comme ni ñuy introniser buur yépp. Jaraaf a ko fal. Bi mu ko falee, laaj ko question yi ñuy laaj buur yi. Buur bu falu dana am ñaari question yu la jaraaf laaj, nga tontu ko pour ñu xam yow buur nga wala doo buur. Bi mu ko laajee ne ko yow yaay kan, mu ne ko man may Buur Sine Jiyanqac Fay. Buur Sine nag damay lakk olof moo tax ma naan Buur Sine, waaye séeréer du wax Buur Sine, séeréer o maasinig lay wax. Ñu bëri nag dañoo jàpp ne séeréer si buur la ñuy wax, séeréer du wax buur. O maasinig c'est que buur lakk ba ngay lakk, boo agsee ci baatu buur am na lakk boo nañ koy waxee ko noona. Su fekkoon ne tubaab lay lakk, le roi lay wax, waaye wolof lay lakk moo tax ma ne buur, waaye séeréer du wax buur, séeréer o maasinig lay wax. Mu laaj ko ne ko yooy kan, mu ne ko mi refu o maasinig Jenqac Fay. Jenqac nag ci ay maamam la bokk, kon réincarnation wu Jenqac Fay la. Waaw, comme réincarnation wu Buka ci la yaane muna ci Kumba Ndofeen fa mag, comme réincarnation wu Buur Sine Mayekoor ci Ama Juuf ñilaan. Waaw, ndax loolu mas naa ko expliquer fii. Buuru Siin yi yépp mystiquement set lañ, mystiquement set lañ, mais boo leen di lim physiquement 52 lañ wala 57. Waaw, bu dee da nga jël prénom et nom ñi fi jaar mat na 50 yu teg, waaye bu fekkee da nga leen a jël mystiquement juróom-ñaari nit lañ. Loolu nag moom beneen affaire la. Ñaari question la laaj nañ ko yow yaay kan, mu ne man maay Buur Sine Jiyanqac Fay. Ñu ne ko nooy bàkkoo, mu ne oppi una weeca ndax oppi ene weeca. Ñaari question yooyu. Nooy bàkkoo, mu ne ki def mooy fàtte, waaye ki ñu def du fàtte. Loolu la wax ci séeréer, mu ne oppi una weeca ndax oppi ene weeca. Boobu nag xëy na am na lu bari daal lu ci nit ñi doon analyser, waaye bu ñu demee ba ci biir rek waxtaan wi dana leeral lu mel noonu. Bi nga xamee nag Salmon Faye falu na, mu daal di réorganiser pouvoir bi, daal di séddale ndomboy tànk yi. Séddale ndomboy tànk yooyu dana am lu mu jur, ndax séddale ndomboy tànk yooyu moo jur xare bi amoon ngay waxee te siin si ñu daje woon fa ak Bukar Ndongoon ma nga ci loor la ma mbatkeer di doomu bàyyi Buur Sine Kumba Ndoofeen fa maak. Mu wone ca njàmbaar lool, ndax moom bi mu xamee ne xare bi gañe nañ ko te danañ ko fekk ci biir ngay waxeem, dafa jël fuit yooyu daan def poudre bi ñu daan xeexee, nga xam ne ñoom dañ leen ko daan jox, ndax moom lam jaafaaj la woon, ca la ko taal ci kawam. Maanaam dafa tëjoog fuit yi, taal fuit yi, affaire bi explosé ci kawam, moom loolu moo ko rey. Kon moom deewu Salmakoor la dee, ndax moom da doon bañ ñu ñëw jël ko ci dund di ko torturer wala yu mel noonu, wala sax loolu daal la doon bañ, da doon bañ ay noonam rey ko, moo tax mu faat boppam. Léegi nag loolu li ko andi mooy bi ñuy séddale pal yi ba agsi ci Laa Demba Jaañ. Laa Demba Jaañ moo Buur Sine Salmon Faye ay mbokki doomi baay lañ, ndax Laa Demba Jaañ Gaddaame moo ko jur, Gaddaame Lasuk Fañam moo ko jur, kon moom surtout Lasuk Fañam la. Lasuk Fañam, Buur Sine Lasuk Fañam Fay mooy borom guy gi nekk ci biir kër buur, mooy maamu Laa Demba Jaañ. Te Laa Demba Jaañ Salmakoor bu mag a mag la woon, nekk tamit frère Salmon Faye, di xarekat bu mag. Salmon Faye amoon ci moom yaakaar. Moo tax moom bi mu xaree ne Ngayoxeem la bëgg, te Salmon Faye di ko éviter loo ndax ka fa nekk mbokkam la, dafa insister ne foofu la bëgg. Ba loolu moo andi xare bi nga xamante ne nii mooy xare Ngayoxeem. Gannaaw si loolu ñu leeralal leen xare yi nga xam ne Salmon Faye xare na ko.
Salmon Faye xare na Ngoye, xare na Mbaqaan, xare na Paataar, xare na Ngayoxem, wax naa ko léegi, xare na Nguy Njaafaaj, xare na Coofak, xare na Nawdur, xare na xarem bu mujj bi nga xam ne mu ngi ko xare mars 1878, xare ko Xojil, foofu lañ ko reye, te camp bu Buur Sine Sémou Maak ñoo ko rey. Waaye xare yi boo ko doon synthétiser, am na ay xare yoo xamante ne nii da doon fayu, mais kooku mooy xare Ngoye bi, ndax dafa am rakkam bu ñuy wax Bale, nee nañ waa Ngoye yi ñoo ko faat. Bi Salmon Faye faloo nag, dafa ne day fayul rakkam boobu, loolu moo andi woon xare Ngoye bi. Xare am na ci xare yoo xam ne xare résistance la, maanaam nit ñëw nangu pouvoir bi say loxo nga jàmmaarloog moom. Xare yi ëpp yi Salmon Faye xare, xare yu mel noonu la, te mu ngi ko xare ak Buur Sine Sémou Maak. Xare Paataar bi moo Buur Sine Sémou Maak la woon. Xare Mbaqaan bi moo Buur Sine Sémou Maak la woon. Xare Nguy Njaafaaj moo Buur Sine Sémou Maak la woon. Xare Coofak bi nag da doon dimbale Buur Saalum. Xare Xojil bi ci la ñàkkee bakkanam, ci lañ ko reye. Kon gis nga xare yi mu xare yépp, amu ci xare boo xamante ni dafa dem fekki nit di dal ci kawam, déedéet. Xare yi ci ëpp ay xare résistance la, te nguur buñ la ko dénkee dangay am devoiru sàmm ko. Man moom nag li ëpp ci devoir am mooy da daan sàmm trône bi ba kenn du ko salfaañe. Loolu moo taxoon mu daan xeex ak waa kër seen jike yi xeex yu bari yi. Waaye nag xeex yi tamit ku koy nettali na nga am noo koy nettalee, ku koy déglu tamit na nga am noo koy dégloo, ndax moom de nijaayu Buur Sine Sémou Maak direct la. Ndax xam nga ne Coumba Ndoffène Famaak ak yaayu ki jur ak yaayu Boucar Ngoné mi jur Buur Sine Sémou Maak mi ñoo bokk ndey ak baay, te ñi laa jóge mi jur Coumba Ndoffène Famaak ak Linguère Codé Fall bi jur Salmon Faye mi ñoo bokk ndey ak baay. Kon ku ci bokkul moom yow bokkoo ci. Ñoom nag ñoo daan xeex ci seeni biir, waaw, ñoom ñoo daan xeex seeni, waaye ay mbokki lenq lañ, ñoo bokk seenu ngelwaar, ñoo bokk seenu néegu ndey. Loolu xëy na ñiy déglu ñoo tax may leeral loolu, ak ñi nga xamante ne dañuy dégg xëy na fii dem di nettali ji feneen, ñu xam ne lii ci seen biir la xewe. Ku ci bokkul nag xamal ne yow bokkoo ci, waaye ñoom daal ñi ngi doon xeex, kii da doon wut nguur, kii di défendre trône am. Loolu rek moo nekkoon xare yi. Ci biir xare yi am na ci ay xare yoo xam ne xare yu siiw la, yoo xamante ne nii nit ñi nettali nañ ko, immortalisé nañ ko sax ak ay woy. Ku ci mel ni xare Mbaqaan, ndax Yandé Codou woy na ci xare Mbaqaan bi. Yandé Codou nee na ka Biram Codou xum ni to Njongoloor a ŋaaya sadu a fud wo Ngoye a wara ndeene a dama Samba Ngeet a fud yoq wa soox ya mbeet na feeda pis ka ndiida mam ba yen ko ngeeran. Li mu wax foofu dafa ne Salmon Faye takkee na xare fu ñuy wax Njongoloor, war fasam bu ñuy wax Saddu, wàcc fu ñuy wax Ngoye, jàpp rey Ndeene, jàpp Samba Ngeet, soqi ay sox ca fajar ba, fas ya mam ba daanu ji dëkk bu ñuy wax Ngeeran. Woy wi loolu lay tekki. Kon xare Ngoye bi noonu lañ ko immortaliser ba nga xamante ne nii yaakaar naa ne nit ñi dootuñ ko gaaw a fàtte. Xare Mbaqaan tamit xare bu métti métti la woon. Mbaqaan xare bu méttee métti la woon, ndax da ngay dégg Yandé Codou woy naan Biram Codou ñu fee Mbaqaan. Biram Codou ñu fee Mbaqaan nag boo ko déggee mooy xare ba métti woon na, ndax bu ñu waxee ne diw dawul rek xamal ne métti na ci moom. Mooy xare boo xam ne xare bu bëri ay victime la, waaye victime yi li ci gënoon a métti mooy Salmon Faye da ci ñàkk ñaari xaritam yu sori ci moom. Kenn ki mooy Biram Sène, nga xam ne ami d'enfance am la, ñoo daan ànd ba ñu nekk ay xale, di ànd ba ni Buur Sine Salmon Faye faloo muy géwél nag teg ci. Loolu moo taxoon mu gën koo métti. Moo tax keroog bi mu faatee, mooy keroog woykat yaa ngi naan sax a kooma ñakku a Biram Sène o paar ndawasal ma koor a jàmbaar. Mu ne keroog la ñàkk Biram Sène paar ba ak a jàmbaare woon, doon xaritam lool. Moo tax bi mu daanoo ci xare bi mu ne Biram Sène tan du ko lekk, dañ koo sëf ci gëléem Yóbbu ko dem denc ko. Mu ñàkk ca keneen koo xam ne xaritam la, wëllëreem la, ndax kóllëre gaa nga tàmbalee ca Bisik Waanaar Touré. Bisik Waanaar Touré moom la Salmon Faye defoon bisik, mooy premier bisikam. Te Waanaar Touré moo jur Hunit Touré, Hunit Touré moo jur ku ñuy wax Bisik Samba Lawbe. Bisik Samba Lawbe ci xare bi lañ ko rey. Loolu tamit di beneen naqar, moo tax xare Mbaqaan métti woon na ci waa kër Biram Jaaxeer, mooy ñi sant Fay, waaye métti woon na tamit ci Buur Sine Salmon Faye mi nga xam ne moo ci ñàkk ñaari xaritam ak ay kóllëre, mooy Bisik Samba Lawbe Touré ak ku ñuy wax Jéen Seen Paar. Yeneen xare yi nag ay xare secourisme la, mooy xare bi am Coofak. Yaa ngi dégg sax am na sama benn maam bu ñuy wax Fata Njaay, ndeysaan, nga xam ne lu bari lu ma xam ci histoire bari na loo xamante ni ci moom laa ko xamee. Mu ngi wax naan gëm Yàlla a ƴuf gitu Coofak a kooma damu o koor a xumi ñaaƴ na xa baak. Mu ne façon bi ñuy wax gëm Yàlla la wolloo waa Coofak. Keroog la jàpp ay góor yeew leen ci ay buum. Loolu sama maam Fata Njaay moo ko bind ngir immortaliser ko xare bi nga xam ne moo amoon Coofak. Waaye bu soobee Yàlla, incha Allah, daañu dellusiwaat ci Buur Sine Salmon Faye, waxtaanaat ci moom, ndax fas yi nga xam ne am na leen ak ni mu respecté woon constitution ak li nga xamante ne ni xew na ci nguuram, lii ñu ko koy accuser te amul preuve, lii ñu ko koy sosal te loolu amul. Te loolu yépp la ko andi mooy di nettalee histoire moo xamante ne ni doo ci am benn preuve, doo ci am benn référence. Daañu ci ñëwaat, dellusiwaat ci, gën a leeral reñu Salmon Faye moom bi mu faloo, lan moo xew ci bi mu faloo, xare yi mu def sax. Dana am xare yoo xam ne danañ ci dellusiwaat gën ko jukkiwaat, waaye yi dafa nekk xare yi gën a fës, moo tax il fallait que ma andi ko ci vidéo bi ngir maanaam waajalee ko vidéo bii di ñëw, nga xam ne dañuy wax nag ci reñam nag. Waaw, moom bi mu faloo naka la yore woon nguur gi, daañu ci ñëw bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen gërëm tamit ci topp yi ngeen di topp vidéo yi ak commentaire yi, ñi di ñu encourager ngir ñu gën a góorgóorlu ci li ñuy def. Waaye li ñuy def suñu bopp lañ koy defal, ndax suñu deret moom la ñu bëgg a waxtaanee, ndax lu ama am valeur la, ndax nit ku nekk am na foo bokk, te fa nga bokk am na ay valeurs yu fa ne. Kon baax na nga wone ko ngir nit ñi jàng ci yow, waaye yow it nga jàng ci ñeneen ñi.